Wala dañoo joxaat président ne ko sa cëggal guy la defaatal lu la neex?
Bon, damay jaajëfal ñi nga xam ne, parce que lii la nit di jariñ. Xam nga, bu ñu naan al ulama warasatul anbiya, ku ko jàppe ne ustaas yi dem jàngi ci daara jeeg yooyu rek la, dangay am problème. Yonent bi imam la, ustaas la, mais ab sàmm la, banquier la, journaliste la. Maanaam yooyu yëpp ci boo ci nekk rek moom ngay teg. Kon te da doon éclairer. Kon suñu amee ñuy éclairer ñu mel ni Pape Maguette, surtout tel que Babacar Mboup, damay wax ne mënta ñàkk Sénégal, parce que gis nga boroom xam-xam yu sell yi, xam nga réew mi ñi ko gën a yàq mooy ñi xam ba pare ne pat. Man pour man ñi xamul sax di wax ñoo tane, parce que ñi ngi jéem a jël seen responsabilité. Mais ñi xam ba pare ne pat ñoo yàq lépp.
Dañu nekk complice sax.
Jeex na. Démb dafa am lu mu wax. Laata mu koy wax, man gëm-gëm boobu laa amoon. Yàgg a wax fu nekk ne ñun en tout cas li ñu concerné, ñun ñu ngi ci campagne. Daana barki démb suñu rëpp seen gars yi mardi, seen talaata ji weesu. Seen dama moon sens nekk ak ay journaliste, parce que dama jógee Sénégal set seen oto laa dugg. Far seen waa ji fekk ñu fa ñu toog. Man damay tooñ journaliste fu ñu yegg ñoom, comme dañuy joxe xibaar fu ñu yegg ñun bëgg ñi ngi fii nang, ma ne leen déet nag, yéen ku leen topp yéen suñu stratégie balañ koo def gars yi fekk ñu fa. Te loolu moo ñu sax andil problème, parce que yéen a di commencé aslem, ñun ñëw fekk fa alkaati yi. Doxal pexe moo tax sax ñu kii ak maar, surtout suñu jigéen ñi ma doon wax sànq, di jaajëfal Maymuna Bousso, Maram Soda. Parce que fi ñuy waxee maa ngi koy tooñ naan ko yéen ñaar ak seen jenn càmmiñ, bëgg ma woon a tudd kooku kii, mais kooku man la. Parce que bi ñuy lijjanti ñoom dàmbooj ak yooyu rek ci laa gaaw sëq jóorub spécimen rek commencé tasaare ci marché bi. Madame Soda gis kii mooy li ma ko jox ma mu wëlbati ko rek, ñu lijjanti wuñ sax ñee seetaanuñ sax. Dañoo commencé distribuer rek, waa marché bi génn. Léegi nag dootuñ mën a ñëw di ñu kii. Foofu bi ñu fa jëlee parole, kàddu yi fa jibi muy gii muy mari may mën a bësa di sëñ Giraasi ak ñëpp, parce que dañ fa improviser, parce que dañu ànd ci kii ba mu yàgg, Giraasi sëgg day ma ne ma soo mënoon taaburee képp ma improviser benn meeting bu ndaw. Ma ne ko ah na ca dal, foo jaar yoon la. Daal dem ne jaaykat bi sa tabourier waaye ak yéene lañ la koy joxe. Mu toog commencé entre kii foofu benn meeting. Jóg noonu keneen jaaykat yi ñooy jël seen tabourier di la jox, ma jox may mun a mu yéeg. Keneen jox la nga jox dàmbooj mu yéeg. Mu mujj def nañ estrade ci saa si foofu, maanaam meeting la dèjà.
def seen
Nit ñi nag génn ak doole di ñu déglu. Mais man biñ ma laaj dama ne leen ñun ñu ngi ci campagne. Li may wax mooy yeneen candidats yi ñu ko seqal 19 candidats yi ci des. Ñu xam ko, ñu ngi ci campagne, parce que décret bi président Macky Sall jël, corps électoral bi moom la décret boobu mën a fànq. Mais dàq datub élection yi mënu ko, parce que yellul ci moom, parce que dafa am loo xam ne dafa nekk ci li ñuy wax clause, li ñuy wax intangibilité. Mooy fàtt fépp. Fenn du siit. Loolu daf ci am ci biir ku te loola ba mu ca nekkagul sax Sénégal noonu la daan def. Datu élection kenn mosu koo bëtal. Waaye moom gis nga Yàlla dañuy wax bu dee sabab mbir yay tax mu am ba mu bloqué la doo ko xam, yow yaa koy tegal sa bopp sax. Yow bu fekkee ne li ngay def baaxul.
Dëgg la.
Moom bi muy voté lu kii ba taxaw naan def naa li ñuy wax clause d'éternité ak intangibilité, yooyu yaa ko ci dolli. Maanaam fatt naa fépp bi ci des nga daal ne luy sax la abadan daay man dappat. Deesu ci dellooti ginnaaw, lu ñu tëj la. Bañ ko tëjee ba noppi, caabi joxuñ ko président, jiitu réew mi joxuñ ko ko. Joxuñ ko jàmbur yi ca ngombulaan ga, mooy député yi nekk assemblée, joxuñ leen ko. Waaye joxuñ ko conseil constitutionnel, joxuñ ko keneen, joxuñ ko keneen. Maanaam daa mel ni rek lu ñu sànni ci du yéeg ba ci fafal naaw ba tiim géej gi rek, mbambulaan gi rek sànni ko. Kenn gisatu ko. Waa léegi loo xam ne kenn yoratu ko, nu nit mën a taxawee dafi tappale ba taxaw ne yow dàqal nañ la ko wala nangam. Kon loolu dafay bokk ci ne loolu mënul nekk. Même bu fekkoon lim def mën na nekk, li nga xam ne moom la ñu saisir conseil constitutionnel day sàndamtal dogal ba mu jëloon. Maanaam daf koy dafa nekk suspensif.
Suspensif.
Léegi ginnaaw day sàndamtal nag, kon day dellu fa ñu newoon, mooy ca bis laata mu koy wax ci tusbaar jooju mu ko waxe woon gaaw boobu, 3 fan ci weeru weer wi ñu nekk, fa la ñuy delluwaat. Bu ñu fa delluwaatee nag mooy kon décret bi amaloon ne dañuy élection yi àpp bis sàngam lañ koy def. Te loolu sax wax ko bañ koo wax du tee bis boobu lañ koy wax. Parce que ñun ba 2029 ak deux mille Nu mu tuddee 34 yëpp xam nañ, mën nañ laa wax ban bis lay doon. Mooy bés bi nga xamee ne ca la kii di defee prêter serment, fa la ñuy defee kii nu passation de service, mooy yëpp 2 avril la. Kon ku nekk xam na ko. Comme loolu noonu la demee nag, dañ na ko buñ demee ba nga xam ne boo nattoon ci deuxième tour ak fi nga war a joxee lenge yi, dafa war a doon nangam ciy fan. Kon loolu mooy mi ngi ci constitution bi, mu wane ne nii lañ koy defee. Kon moom dañ ne ko yéeneel rek, waxal mbooloo mi ne ñu ngi añ. Teewul mbooloo mi xam ne heure añ jot na. Maanaam tey ñu ne ah, ñun daal fii ñu nekk, na ngeen xam ne daal reer bi moom buñ koy taaj ku kii nu mu tuddati 9h30 fekkul ci fii, buñ reeree duñ la xaar. Mooy kon ñun 9h30 la ñuy reer. Léegi nag kooku daal di baax daal di ah neel gaa yooyu ñu reer. Nga wax ko nga bañ ko wax, teewul xam nañ ne heure bii la ñuy reer. Kon ñun loolu bi ñu ko defee, dañu ne ñun ñu ngi ci campagne, ku campagne ñu ngi ci campagne, te yaakaar naa ñu ngi doon campagne. Ak lu mën a am ñu ngi campagne, parce que jamono sax nag dafa weesu benn télé ne fi ngay dem taxaw wala di dox kilomètres yu bari pour yegg ci nit ñi. Ousmane Sonko tee nañ passeport am te teewul moo gañe diaspora bi. Lan moo ko may loolu? Message am bi muy jàllale, moom fu mu mënta dem kàddoom a ngi fay yegg. Kon jamono wees na loolu. Kon yaakaar naa juróom-ñaari fan sax bu ci desoon, teewul juróom-ñaari fan yooyu manees na cee campagne. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg, parce que am na région yoo xam ne mën ngaa jógee fii, ñetti région mën nga faa demandoo ci benn bés. Loolu du problème. Te ña nga fa nekkal, kenn ku nekk section ya nga nekk war nañ caa mën a def. Léegi nag ñu gën a ndaw ndawaan yi nga xam ne amuñ ko, ah man aw ma ci jafe-jafe de, ñu daal leen di dolli ñaari benn ay bis wala 10 fan wala ñaari ay bis, lu mu ci mën a doon. Waaye daal nañu fexe ba avril moom, 2 avril, Macky Sall moom lu ñu ci topp du nekk suñu président. Loolu moo ci am solo. Te loolu la
Mais laata balaa le 20, balaa le 2 avril, élection dina am.
Waaw.
Évidemment.
Waaw, mais man mi la waxoon ne la ba mu defee lii te conseil constitutionnel waxagul sax, man damaa jàpp ne maa ngi ci campagne. Xam nga man li ma dul nangu mooy yoon wi may ma lii, may toog di xaar koo xam dama ko ciy wax te moom li muy def yoon may ko ko. Xam nga buñ baat yi ñuy faral di wax dem na ba ci sax manifestation yi ñu naan autorisé nañ. Man ku ma xam F24 ñëpp dégg ne buñ masaana wax ma ne leen bàyyi leen di wax baatu autorisé. Manifestation kenn du ko autorisé, dañ koy interdit. Te na ngay def bañ autorisé ko, ba bañ interdit ko, constitution bi wax na ko. Parce que dañu ne bu fekkee nit ki maanaam sa wàccoo na ak gën caa néew 3 fan, gën a bari 15 fan, mooy loo xam ne nii bis bu ko laajee rek mooy dogal boobu tàbbi na bu yàgg. Constitution bee ko may, du ay préfet moo ko may de. Constitution moo ko may. Léegi nag ci la constitution bi, parce que dañuy jaawale 78 02 ak constitution bi nga xam ne moom lañ voté waat 2001. Mais léegi bii ñëw nag dañu ne préfet mën ngaa aaye doxum ñaxtu de, waaye mënoo ko lu dul daa fekk risque réel. Xam nga dañu ne risque réel. Réel mooy loo xam ne looy man di làmb di ko daj, kenn du ko mën a wax sa morom. Ñu ne la monument de la Renaissance am na Sénégal, nga nekk France, boo wàccee jàkkaarloog moom, ñëpp xam ne jàkkaarloo. Ñu ne la crise dafa am. Keroog bi ñu nekkee ci manifestation, ñëpp yëgandoo nañ ne crise dafa am. Yooyu mooy risque réel. Wala dara di waaj a xew nga xam ne ah ñii tëkkonte nañ jaasi yi nangam nangam, comme tey Touba lay fa am démb. Ñu daal di gis ne fitna ji kii bi, te gis nga ko Cheikh Thioro ci boppam teel a wax daal ne delluwaat na ci ginnaaw. Parce que du question que yoon may na la ko wala yoon man, mais yow ci sa bopp yaa xam ne lii mën naa jur loo xam ne bëggoo mu yegg foofu. Mooy li ñuy wax kuy teg kuy tëroo. Kon looloo tax boo demee ci constitution mu ne risque réel de trouble à l'ordre public. Yamu ca de. Maanaam loolu la Cheikh Thioro jëfe. Mais alkaati yi doon wax ak Cheikh Thioro, yoon waxu leen loolu de, seen njiit yoon waxu ko loolu. Dane ko cumulatif ak manque d'effectif. Maanaam effectif bi ngay am pour manifestation bi am la. Maanaam démb fa ñu nekk ca Mbàkke, Cheikh Thioro bëggoon a amal marche ci Mbàkke. Ay Baye Fall ñu yem loo leen, peut-être que mën nañoo wax Touba wala nangam nag, ñu daal di ñëw ba foofu ne même sax foofu dañ ko fay jàpp fekk ko fa. Boobaa yoon daa wax takk dere ne yéen a war a jàkkaarloog Baye Fall yooyu. Ba Cheikh Thioro mën a dox doxum ñaxtoom. Xanaa kon nga mën ne ma waaw, manifestation du chaque jour, du nangam nangam. Ñu ne la démocratie dafa am njëg. Maanaam kii lay woo chaque jour ne la nañ dem, bu ne sañoon nit ku nekk 15 fan yu nekk wala 7 fan yu nekk mu dox doxam ñaxtu, kenn du ko tere. Léegi nag ku mu woo doo ñëw.
Bu la wooyee ñett nit newuñ fa moom, ñooñu mënu ñëw troubler fenn, day mel ni ñaar ñu taxaw di waxtaan. Kon da ngay gis ne ci démocratie mënul ñàkk manifestation, nit ñi di feeñu di wane li leen naqari, parce que boo xoolee keroog àjjuma jële weesu la nit ñi def mer moomu ñu génnee na ko Sidy Lamine suñu baay bu baax ba daa waxee, maanaam marmet biy baax ba coolool li nekk ci nga daal di jël kubéeru ci dëpp ci jël xeer teg ci, bu demee ba bax gi ëpp doole day pét, maanaam day éclater. Kon li nga ubbi noonu mbir mi di ci jaar mooy manifestation, nit ki di wax li ko naqari ak yu demee noonu. Kon foo jëlee nit ñi ba xañ leen jàmm, boo ko yëgee boo ko yëgul, nit ñi moom ñu ngi ci lan moo am, lan moo tax nga mën a jàpp 1600 et quelques détenus? Parce que li nga ne manifestation da nga koy interdire te tegoo ko fenn. Ñoom ñu jàpp ne ñu ngi ci seeni droit, moo tax ñu doxal ko. Te talaata ji weesu ñun moom lañ def, parce que dañoo gis ne bi ñëlee waxee ne dañuy dem ba pare. May jaajëfal préfet bu yees bi ñu teg, parce que nag nit bu defee dara am na loo xam ne da nga ko nangul. Kële nga xam ne mortala xaw ma nan, daa mel ni danaan copie collé, daa mel ni ab photocopie am la yor rek, lu ñëw rek mu daal di koy jëlaat daal koy tegaat, entrave risque de nangam nangam dëkk. Kii au moins nee na itinéraire bii ngeen jàpp de ci waxtu wii, xam nga sax daf ne waxtu wii, te ñëpp xam nañu waxtu wii am na fu réew mi toll. Kon da lay wóor ne kooku lim la wax, xam nga risque réel gi la constitution bi wax sax, préfet bu léegi bi nga bëgg ko ak nga bañ ko, lim la wax mënoo ko dindi. Donte nag lay woo sax doyewul noonu, mais ku ne xam ne mu ne fii ñu toll ci itinéraire bi ngeen jël ak fii réew mi toll, comme ni ñu koy waxee, su ngeen ko defee dana def lii ak lii, su ma sañoon ngeen proposé ma beneen itinéraire. Waaw, léegi yow boo ñëwee di dox doxum ñaxtu, nañ la ko jox minuit, mais bindaatal ci saa si daal koy proposé itinéraire, parce que da ngaa waxoon ay nit ne leen bés sàngam la ñuy dox. Moo tax gis nga ñiy dem ci manifestation di ko woote, bu fekkee amoo jom yi dëggal sa bopp, waroo jiite mbooloo, waroo jéem a wax dara, parce que dañoo ñàkkal fayda opposition bi, dañoo ñàkkal fayda ñi doon xeex ba naga ni bëggu tur nag fii jamono yegg nga xam ne gaynde gi, maanaam tey du ma ne sax gaynde bet bi wala li nga xam ne fardaan gi daf fi nekkoon daal, wala njuumari daf fi nekkoon, kenn ñemewu ko laal. Ousmane Sonko ñëw def ci lu mu man, malgré que Ousmane Sonko jëlee na ci tooy ba bañ koy toggali xewar wala ñu ngi ko làq jant wala nangam, li fi am moo ko def. Moo ñooñ nga xam ne jamono bi mbir maa ngi yolom, ngay taxaw di yëkkati pour wane ne bokkoon nga ci coow li di jéem a buruxlu. Fii kenn du fi buruxlu, nañ bàyyi seen ñàkk jom gi ñu nekkee. Te man damay wax ne gis nga opposition wala ñeneen ak ñeneen xeesu xosma ñàpp yi nga xam ne dañuy woote ba pare, liñ doon wax naan woo woote dox ba nit ñi ñëw, préfet wax la ne la jox ma beneen itinéraire, nga ñàkkal fayda nit ñi ak yooyu, taxawaat naan kañ lañ joxewaat samedi xaw ma nangam.
Samedi
loolu yëf ñàkk fayda la. Man pour man ñoom seen bos bi gars yëpp dañ leen a war a boycotter, dem wut beneen ni ñoom, bu dee samedi bi wala bu nangam ak nangam, parce que ñii waruñoo jiite, ñooy fekk benn combat bu noble nit ñi ne ci nga jékki-jékki def loolu. Au moins li préfet bi wax mënoo ko ci kii, parce que wàccoonte na ak nit ñi te wax na ak nit ñi ci respect. Ñoom it au lieu mu wax leen beneen itinéraire, dañ ko waroon jox beneen itinéraire di ko déglu. Mais nga dégg loolu jëlee ko àjjuma talaata yóbbuwaat ko ba samedi. Mais loolu mooy da ngay anéantir nit ñi. Mais heureusement ku mel ni Guy Marius Sagna ak ñun ñëpp. Keroog ñun ñoo kii bis bi ne ñun dañuy campagne. Dem aslem, te biñ demee aslem suñ ñu ko bañaloon doon teg nit ñi danañ génn waa marché aslem. Te bu ci waa marché aslem bokkee, waa Ndakaaru danañ jóg, ndax nit ñi li ëpp ci ñoom ñun la ñu àndal. Loolu moo ci nekk. Kon li nga xam ne moom la ñoom Badio mi def, dañ leen di sant, te lii la ñuy xaar ci gépp kilifa. Kilifa du rek bu jàmm amee ñu mën laa toogal, toojal jox la.
Mais gars yi nee nañ Macky da leen piégé de, xaw ma bu gars yi xale yaa ngi koy wax de, xaw ma nuñ koy waxee noonu.
Ñan la Macky piégé?
Nee na ñoom Macky daal lu mu def rek am na leneen lu lalu ci suuf.
Non non non, déedéet, nañ bàyyi daraja dañ koy jox te yeggut foofu. Xam nga ragal rythme yi, gis nga boo xoolee Ousmane Sonko ak ku mel ni man ak gii, man xaj na awma moyen yi Ousmane am. Mais man Macky mosuma bett te mosuma koo ragal. Xam nga loolu tax? Parce que damaa xam ne nit ki boo taxawee lañ lay ragale am sam xel la ak sa doole joojaay, man damaa war a utiliser sama xel. Macky Sall fii ñu toll nii, bu doon jamono ya mbëtt di ànd ak xeñam la gën yi dal na ci kaw gars yi, neewoon na dootul autoriser benn marche, dootul nangam ak nangam. Te gis nañ ko mi ngi commencé bàyyi nit ñi ñuy dem ci ñoom. Loolu dafa war a tax gars yi nag gën a maintien.
Toog ci bopp bi comme ni ko Sidy la ni ko Cheikh Yérim waxoon, astaghfirullah, ne woon Sonko, Macky Sall da Sonko da ko kii woon ba toog ci biir bi. Au lieu mu négocier, nee na bi nga amee doole nga war a négocier, mais waroon nekk ba néew doole di mu ñu dem ba boobu Macky Sall jekkuwaat ku bëgg a négocier. Kon négocier du am. Kon xanaa kon moom Sonko bi mu doon wax moo ko ëpp bopp. Parce que fa mu toog la toog. Tey ñi ngi waat ni ñun ñoo toogaat ci kaw. Bu ñu bàyyi dara fatt fépp. Wax ji mooy dem élection mooy yoon. Wax ji mooy bàyyi ñi nga taqal. Ñii nga taqaloon. Fa waa ji jaaroon nag, Abdou Karim Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, wax ne lii lañ def occulte ak li ñuy def affaire terroriste wala nangam naam, du ñoom ñoo ñu ko waxoon. Ñoom ñoo war a dindiwaat lépp ba mu set. Soxlawuñu amnistie. Amnistie affaire buruxlu la. Leneen ak leneen man cee nekk. Ñii dañ leen a giñ dara, nañ leen bàyyi li bàyyi néggandiku wala nu ngeen ko mën a tuddee, yéen a xam. Ousmane Sonko amul benn dossier boo xam ne mën na koo yóbbu biir kaso. Bu Adji Sarr lañ doon wax, Contumace dem na. Bu Mame Mbaye Niang bi ñuy wax sax, sursis ngeen ko tëj, kon def fa dara. Nañ bàyyi ñooñu. Léegi nag yeneen yi ñu bëgg a def moom, loolu du jàll. Waaw kay.
Ayca Pape Maguette. Ci li nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel jël comme décision.